Mbokk yi, asalaamaaleykum, daal leen ak jàmm. Seen waxtu xibaar météo jot na fii ci ANACIM. Ñoo ngi leen di yëgal ni mbokk yi, li gën a fës mooy gànnax bi nga xam ni dina fi nekk diggante incha Allah aljuma bu 12 jotee ci suba si jàpp dem ba dibeer bu 6 waxtu jotee ci suba si ba tey. Te loolu nag dina dalee diggante Ndar Géej jàpp Ndakaaru, bu ñu demee ba 30 kilomètre li nga xam ni moo di soriwaay ci biir géej bi. Te ganax googu dina dem ba mën a jàppandi léeg-léeg ba raw ko 2 mètre ak genn wàll. Kon mbokki nappkat yi ak képp koo xam ni da ngay jëfandikoo géej bi, ñoo ngi leen ñaan nga jël bu baax say matuwaay. Mbokk yi, ñu xool suñu nataal image satellite ak ngelaw li nga xam ni mi ngi wéy di ëpp peegu géej bi ak asamaan soo xam ne daañu nemmeeku ay niir yu bëri, niir yoo xam ni daañu doxantu daanaka fépp ci réew mi. Ngi niir yooyu nag dina dem ba guddi gi fii mën na jurandi ay taw yu sew diggante bët saalum réew mi jàpp côté soow. Waaye nag suba incha Allah buñ ci yegsee ci bëccëg bi, dina niir taw yooyu mën na dem ba laal dëkk yi nga xam ñoo nekk ci bët gànnaaru réew mi. Mbokk yi, ñu xool suñu nataal image satellitale ak température yi nga xam ni yi nar a gën a néew, mu nar a dalee diggante 10 degré ak 6 jàpp 10 degré ak 8. Te loolu daanaka ci diggi réew mi nga xam ni dem na ci bët gànnaar réew mi jàpp côté soow, ci Ndakaaru, Mbuur, Thiès, Louga, Ndar Géej, naka noonu dem ba ca Podor. Fu mu nar a gën a tàng nag guddi gi mooy température gën a kawe, 20 degré la ak 4 ñu nar ko nemmeeku ca Tambacounda, waaye 20 degré ak 3 itam ñu nar ko nemmeeku diggante Bakel, naka noonu Kaffrine dem ba ci Kédougou. Dëkk nga faree ci bët saalum réew mi daañu am 10 degré ak 9, daal di yéeg ba 20 degré, dem ba 20 degré ak 1 ca Kolda. Ak niñ leen ko waxee woon sax, ay taw yu sew yoo xam ni mën nañ ko nemmeeku guddi gi jàpp suba teel bi ci dëkk yi nga xam ñoo fare diggante Ziguinchor, Sédhiou, naka noonu Kaolack jàpp Fatick ba ci Mbour. Mbokk yi, suba incha Allah buñ ci yegsee, taw yu sew yooyu noonu daanañ ko mën a nemmeeku ci dëkk yi nga xam ne ñoo fare ca bët gànnaar réew mi, diggante Ndar Géej, Podor dem ba ca Matam, ak asamaan soo xam ne dina bëri niir lool daanaka ci gox yi nga xam ñoo nekk ci réew mi yëpp. Ci wàllum température, fi mu nar a gën a tane mooy diggante Ndakaaru jàpp Mbour, mu nar a dalee diggante 20 degré ak 3 jàpp 20 degré ak 6. Waaye nag fu mu nar a gën a tàng ca Kaolack la, ndax dañu fa nemmeeku foofu 30 degré ak 7. 30 degré ak 6 itam ñu nar ko nemmeeku ca Diourbel, ca Bakel, naka noonu dem ba ca Kédougou. 30 degré ak 4 jàpp 30 degré ak 3 mooy température yi nga xam ñoo nar a am incha Allah ëllëg ci bët saalum réew mi diggante Ziguinchor, Sédhiou, naka noonu jàpp Kolda. 30 degré ak 5 jàpp 30 degré ak 4 diggante Kaffrine dem ba ci Tambacounda. Ci bët gànnaar réew mi, température dina dalee diggante 20 degré ak 9 ci Ndar Géej jàpp 30 degré ak 2 dem ba 30 degré ak 4 diggante Podor, naka noonu jàpp Matam. 30 degré ak 4 yooyu itam ñu amee ko incha Allah ca Linguère. Dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci digg réew mi, température dina dalee diggante 30 degré ak 1 ci Thiès, 30 degré ak 2 ci Louga, waaye 30 degré ak 5 ci Kaffrine. Mbokki, kon lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko. Waaye nag xibaar bi ci gën a fës mooy gànnax bi nga xam ni dina fi dalee diggante aljuma 12 jote ci suba si dem ba dibéer fukki bu 6 waxtu bu jotee ci suba si ba tey. Te loolu dina dem ba jàpp 2 mètre ak genn wàll diggante Ndar Géej jàpp Ndakaaru ci 30 kilomètre bu jot, 30 kilomètre ci soriwaay ci biir géej bi. Waaye nag ay taw yu sew ñu mën ko nemmeeku guddi gi jàpp suba teel ci dëkk yi nga xam ni ñoo fare ci bët saalum réew mi ci soow. Waaye nag suba incha Allah ci bëccëg bi mën nañ nemmeeku taw yu sew yooyu ci dëkk yi nga xam ñoo fare ca bët gànnaaw réew mi. Mbokk yi, li ma gënoon fës, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal guddi jàmm ak salaam, ba suba incha Allah.